Jërëjëf mbokk yi ak Medina TV, alhamdulilahi rabbil alamin, ak suñu waajur bi nga xam ne moom lañ jàkkaarloo tey, ginnaaw bi Yàlla defee jàmm ñu découvrir ko ba fekkaat ko fii tey ci Nord Foire. Boo rombee yum yum bi rek, macha Allah, à gauche muy Ajaratu Fama Sène. Ajaratu Fama Sène nag, wax dëgg Yàlla, malgré que xëy na toogaay wu sell wi di taalibe Serigne Fallou Mbacké di soog a jugee Touba, dañ ko forcer sax ci ay appel, forcer ko lool, fexe ba indi ko fii ci Medina TV pour mu dimbali jàmm ñi. Mais li ci nekk nag moom mooy, gis ngeen fan yi réew mi, malgré que bakkan Yàlla moo ko yor, mooy génn àdduna ki nga xam ne moom mooy Jean Paul, doon joué li nga xam ne moom mooy série Idole, bokkoon na ci, teeloon a siiw lool, teel a sotti malgré que xale la. Bëgg nañ ko ci laaj nag lim ci gis, parce que fan yii yëpp ñi ñaa ngi ciy wax. Li ci des nag mooy ci wàllu accident yi daan na ci wax nag. Et puis xale yi nga xam ne ñu ngi génn ci série yi ak li nga xam ne mooy film yi ak TikTok yi, am na ay révélation yoo xam ni Ajaratu Fama doon na ci wax di àddu xale yi. Ah, dina ci ñëwaat, parce que ñu mel nii dañoo waral di déglu seen wax, di fàttali ko li nga xam ni doon nañ ko fi wax. Malgré que nag Yàlla may na ko lool xam-xam ci wàllu ñaan Yàlla, moom la ñuy tëjee émission bi, ndax loolu la xam, loolu la doon, dëkk Mbar Jàkk Kaba, yor fa ay tuur. Wax dëgg Yàlla, mooy borom juróom ñetti guy. Ajaratu Fama Sène, dañ lay bàyyi nga nuyoo fii ci Medina TV, ñi nga xam ni ñu ngi lay seetaan, ñu soog a ñëw ci tolluwaay réew mi.
Maa ngi nuyu waa Sénégal, nuyu waa bitim réew, nuyu waa tout le monde entier, ñëpp laa nuyu. Sant sama ñaari waajur, di sant Alaaji Fàllu Mbàkke sama wasila.
Ndeysaan.
Di ñaanal ñëpp nag, nawet ren bi li ñuy passé ci ginnaaw, Yàlla na Yàlla seral li ci kanam.
Amiin yaa rabbal alamin.
Barka Muhammad, njaboot geeg ñëpp ak mbooloo mu jullit.
Jërëjëf, ndeysaan, suñu yaay ju baax ji, jërëjëf. Mbokk yi, numéro Ajaratu Fama Sène nag mooy affiché ci bas d'écran bi, mooy ñetti numéro ñëpp ngeen di gis noonu. Bu ngeen ko woowee rek di ngeen ko jot. Wax dëgg Yàlla, biñ ci njëkk a jiital rek mooy ginnaaw bi nga xamee ne nuyoo nga, ah, dañuy ñëw directement ci but bi, mooy am na lu daan wax ci série yi, malgré que Jean Paul, coowal Jean Paul li gis nga ko, ndaw la, waaye gis nga li talaat suñu kaw.
Xale la.
Fatou Kiné bi nekkoon TFM, nekkoon fa journaliste, malgré que moom sax tëraayu feebaram yàggoon na lool, mais ci Jean Paul, wax dëgg Yàlla, accident ñëw na. Lan nga ñuy wax par rapport ak xale yi doon génn ci série yi, malgré que ndogal am na?
Met loolu man wax naa ko, waxaat ko. Dama laa njëkk na wax ci sama vidéo yi jëkk na la, képp koo xam ne ki yaa ngi génn ci TikTok bi, wutal ñaan.
Wallaahi.
Te xale yi wutuñu ñaan, ne nañ fàngaaral, ne nañ TikTok te amuñu ñaan. Te TikTok mbër da cee nekk, mbër.
La ilaha illallah.
Mbërën ci biir TikTok bi firankulaayo dañuy wut. Ñun ñii di nga xam ne ay ñaankat lañ sax, ku ci génn vidéo di nga toog ñaari fan sonn lool, lu ne nga dugg ci def ci sa yaram.
Gis yu bari.
Di gis lu baree bari. Kon ñooñu di ay xale yu ndaw, nañu wuti lu ñu def ci seen yaram. TikTok bi am na dara de.
Malgré que ndogal am na.
Waaw, cat baaxut, làmmiñ baaxut, bët di la xool bët bu set baaxut. Yal nañ ci Yàlla musal.
Yal nañ ci Yàlla musal.
Cat a gën a bon.
La ilaha illallah.
Cat bu rayut semmal. Yal nañu Yàlla musal cat, musal ko suñu njaboot ñun ñëpp ci barka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla na Yàlla seral lépp. Ah, bi ci topp, xale yi tey boo leen ne nangam li nañ ko def, dañuy defe ne dangaa bëgg wut, wala dangay wut xaalis, wala dangay wut dërëm, wala dangay wut dara. Waaye ñun ñi nga xam ne ñu leen jiitu ci àddina, xam li ci àddina, di leen wax nañ nangu. Ku nangu li sàndee di wax ak sa baay di wax sax, nga déglu bokk li sëriñ si wax ci télé yeeg rajo yeeg fépp, ngay wut ñaan ki sa bopp su ko génn ci télé, génn sa TikTok na fàng fàngaaral. Ma ne loolu laa leen di ñaanal, loolu laay ñaan daal ñu def ko ci àddina.
D'accord. Ci message su soxna Fama, maanaam fi ngay waxee mooy ndogal rek moo ñëw, malgré que Yàlla dogal na, waaye am na loo xam ne yéen da ngeen ko daan faral di gis di àddu ndaw ñi, xale yi di génn, tax jékki saa yi rek génn ci image, fësal sa bopp, dafa am lu muy jut, ndax cat baaxul.
Suñu borom lu mu namm ko ñun def ko.
Dëgg la.
Mi ngi mel ni tey jii rek ngay lekk rek, da nga ma jëli sama kuddu gee, ñu la jox kuddu, nga ne jox ma bale moo ma neex. Yàlla lu mu namm ko ñun def ko. Moo ñu moom, moo ñu sàkk, waaye na ñuy moytu. Moytu tam ci la de. Te nangu ñoo moytu. Man sama doom ak sama doom moroom ñëpp lay wax. Man sama doom mi resté foom fii, dama ko ne doo génn mukk di feeñ. Man sama doom duñu génn
Yàgg nga ko wax, yàgg nga ko wax.
Man mii ciy génn rek doy na sëkk. Liggéey bii man mii koy liggéey rek doy na sëkk. Sama doom duñu ko mës a liggéey. TikTok bi baaxul. Wax naa ko guddi, wax ko bëccëg, wax naa ko sama vidéo tout yëpp. Boo ko génnee danga ko ci gis.
Wallaahi.
Ay mbër mbër doo nga ci mën a nekk.
Ñun ñi ci nekk sax dañuy pare feebar lu nañu def ko ci suñu bopp.
Message bi daal mooy siiw du jàmmi borom.
Siiw daal du jàmmi borom ba te nañ leen wut ay ñaan. Muy ñëpp na ak ku mën doon ku mën bëgg génn ci TikTok bi wutal ñaan.
Ka dem daal dem na mais ndogal malgré que ndogal am na.
Ka dem dem na ndogalu Yàlla ñëw na. Cat baaxul. Nañ leen ko ñaanal Yàlla.
So
Waaw, nañ leen ko ñaanal rek.
D'accord, accident yi nga gis muy faral di bari ak deewu ndaw ñi, lan nga ciy wax? Accident yi malgré que doon ngeen di joxe ay tegtalu sarax, ñu bëri dafa mel ni su ngeen joxee tegtal dañuy fënatal rek romb leen dem seen yoon, duñ déglu sax li Adjaratou Fama di wax.
Digle wuñ foon na nañ leen rey nag bu ñuul.
Wallaahi.
Ak nag bu xonq. Ak nag bu weex. Xam nga digle woon nañ ko fi. Est-ce que def nañ ko?
Déedéet.
Président moo ko war a def. Moom xam nga fan la ko war a defee? Ci digg buntu paleem. Sarax boobu foofu la ko war a defee. Nag bu ñuul, nag bu weex, nag bu xonq.
Ak heure bi mu koy def.
Ak heure bi mu koy def. Suba teel ku jaar mu jox la mbuus. Su paree la neefare baak bopp ba moom bu ko kenn laal, lépp nañ ko jël sànni ko
Mais en tant que njiitu réew tey bu taxawoon ci buntu pale rey fa Rey fa ñaari nag génn loolu, est-ce que duñ séentu feneen affaire wala sacrifice wala dara?
sànni ko biir géej. Ah déedéet, parce que sarax la, sarax buñ ko digal la. Sarax bi ñun ñëpp la, ci ñun ñëpp la baax. Baax na ci moom, gis nga yi muy def yëpp yooyu booboo gën ci moom. Nag bu weex, nag bu ñuul, nag bu xonq gën na ci moom, gën na ci ñun, parce que day taxaw na dama ne ñu ne ah. Waaw, day taxaw na dama ne ñu ne ah.
Ñu koy déglu.
Waaw, garab gii su woowee xob yi ci kaw daanu presque mooy daal mooy garab gi fi mu ne nii, parce que mooy jiitum réew mi, kenn mënu koo dindeegum. Kon luy tooyal taatu garab gi loolu la ñëpp di wut. Salaam la rek, jàmm la, nañ ko def ñun ñëpp, nañ ko def rek jàmm fa doon def.
D'accord, bala ñuy ñëw ci fin bi nag, libération Ousmane Sonko ñu bëri nga koy demandé, danañ ñëw ci wàllu xam-xam bi nag, mais ci biir màggal gis nga thème bi sëñ bi indi, macha Allah, mooy woote jàmm. Lan nga ciy wax li sëñ Mountakha woote ren jàmm? Màggal gi neex naat la woon daaw dafa gën a yokk liggéeyu Cheikh Ahmad Bamba, Yàlla du ko gën a yokk. Lan nga gis si loolu?
Sëñ Mountakha dafa mos a woote jàmm. Sëñ Mountakha nañ ko ñaanal gudd fan ak wér ak yàgg.
Moom xalifa, jërëjëf.
Jàmm la mas a woote ci àddina. Bañ na ko ba day dindi xaalisam di joxe ndax jàmm. Fu mu gis fu metti mu dem dindi xaalisam, fu mu gis lu ñu kii mu dem dindi xaalisam. Kooku xam nga ne jàmm la mas a woote.
Wallahi.
Kooku dañ koy ñaanal gudd fan, Dañ koy ñaanal gudd fan ak wér yaram.
bàyyi ba def ko ci jumaay.
Yàlla bàyyi ko ci suñu kanam.
Amiin yaa rabbal alamin.
Sëñ Mountakha, Yàlla na ko Yàlla bàyyi ci suñu kanam ci barka Muhammad.
Amiin yaa rabbal alamin.
La laa koy ñaanal man ak ku mu mënti doon nag, ñëpp ko war a ñaanal.
D'accord, bala ñuy ñëw ci wàllu Ousmane Sonko nag, dañuy ñëw ci wàllu xam-xam bi. Wax dëgg Yàlla, comme ni ñu koy waxee, mais Fama tekkaaralam, parce que te gis nañ li Yàlla def ci yow, gis nañ xam-xam bi Yàlla def ci yow, loo xam ni souvent dañuy faral di dégg say waxtaan nga naan jéggaani yu ma ko, dama koo doon fañ la fekkoon.
Bu baax.
Juróom turu juróom-ñetti guy yi ñuy faral di dégg.
Bu baax.
Nga di fa sampal ay nit, di leen fi génneel ay tur, Yàlla di ko sotti. Mais seet yi ngay faral di wax ci wàllu xam-xam, ci seet, lan moo lay jiyee ay ñoo xam ni dëggal nañ? Parce que man daje na ak benn jigéen boo xam ni biñ la seetee ci jamono yële passé, dañoo dajee ci benn angle, mu ne ma kaay ma ñëw, mu ne ma gis nga mère Fama bi ngeen demoon jëli, ma ne ko waaw, mu ne ma li mu leen wax dëgg la, kër ga ñu sàccee woon mbir moomee ci moom la ñu dem, moo ñu découvrir ñi di ku ko jël nii ak nii la mel, te bi mu ko wax wallahi azim fekkewuloo. Donc loolu lan moo la koy diyee ci wàllu seet bi la Yàlla defal, nga ni man mère Fama lu ma tiim nit wax la ko du dañ bu soobee Yàlla?
Ah yow déggoo Ahmed li ma la wax, nanaa la liggéey bi dafa diis ci sama bopp. Samay doom duñ ko liggéey, samay sët duñ ko liggéey, wax naa leen ko ba pare.
La ilaha illallah.
Liggéey bi moo diis. Man sama pettaaw yi dama la ci wax, dama nga jël bic ak fooy nga bind ko ren ba déwén di nga ko gis. Boo ko gisee léegi, boo ko gisee suba ci yem. Dama la ci wax fayee ko bor. Loolu sama maam ma ko bàyyee, kaangu seena ma ko jox ak sama yaay.
Mais lu bëri doo ko nangoo fësal, xanaa xale yee tax.
Kenn mënu ci dara. Su may liggéey dañ may déey, su may tani ñu ngi may déey, sama gis-gis ci tani ji. Tani ji ci boppam man maa ko bëggal sama bu may tëdd sax dama koy gaganoo, ndax yi may woon yëpp ma di ko gis. Faraatuwuma ko de, faraatuwuma ko de.
Allahu akbar. Maanaam yaatal gi comme ni nga ko waxee léegi dafa diis ba nga xam ni dafa ne ci yow, ñi la xam dëkk ak yow wala Ndakaaru wala Kaba xam nañ ni ne loo ci wax nit du dañ, parce que ak jamono gi, mais ni ko xale yi fi ñu ko téye ci wàllu seet di ko fowee, dafa mel ni bokk na ci sax souvent doo ci sawar a def dara, parce que da nga xale yi niñ koy doxalee ak jamono ji ñun ak affaire bi fi mu ñu toll xamuñu ko.
Xamuñu ko de. Man moo tax man fi nga ma gis nii sonn ma ci, maa ngi toog fi ma toog rek, ku ma woo maax la loo gis, sonn ma ci de. Parce que ñoom comme ñoom dañ koy jël, ñooñu xale yu ndaw yi di ko fayantoo, Te lii du fo, du kaf, du ree.
Déedéet.
Lii du fo de, du kaf, du ree. Wax maa nga ne faa ngi ci digg télé wala YouTube di ko def te mënoo ko dara, xamoo ko dara, amoo loo toogaale.
Amoo loo toogaale. Surtout loolu.
Surtout lii, foog nga am loo toogaale. Waaw, li ma la waxan fii léegi rek, saa yu ñu génnee ci lii fan semaine boobu yëpp dañuy nekk suñu bopp. Kon ay xale yu ndaw di génn ci télé te yow du loo takk, du loo naan, du loo def ci sa bopp, bëgg photo yaa ngi ci YouTube bi.
D'accord.
Baaxul.
Lan nga ñu mën a expliquer ba lu anecdote boo xam ne mës na laa dal, nit ñëw ne la nga seetal nit, jàpp ni dañ koo def feebar wala dañ koo def liggéey, nga ñëw ne ko diw moo la ko def wala nangam wala sa kër nangam wala ku gàtt ki wala ku ñuul ki, ban histoire nga ci mës a am koo xam ni dafa mës a ñëw di seetlu, soit ñu sàcc alalam wala leneen xew ci nga découvrir ko?
Histoire am naa ko ci ba sonn. Sama doom bu góor sax dafa noonu naa ko bàyyi, te da ngay ñëw ñu sàcc la ba pare, maa la kii moo ko sàcc, dafa tudd tur de, waaye ñaata nit dafa nekk, nga ne ma diw ak diw, ñetti nit, maa la ko gàtt ki la wala ko xees ki la wala kii la ba mu koy jël nangam ak nangam. Damay la leer naa ñu laa lay wax, ndax tur dañ ma ko bàyyee tuddloo.
Ci tegtal yu leer.
Tegtal yu leer naa Leer naa ñi du am benn làmbatu, du am làmbatu de.
yoo xam ne du am làmbatu.
Su ma la koy wax rek takk nga xam ne lii ma la wax ni muy dëgg, ma ko làmbatu.
D'accord, mais mës nga ci am bés boo xam ne comme ni nga ko wax, koo xam ne dañoo sàccoon alalam, nga ñëw ne leen diw moo ko jël, wala koo xam ni dañ ko doon fexeel pour mu génn kër gi, nga ne ko gàllaaj bi ñu suul ci buntu kër gi la, tant que dañul da ngay génn kër gi, te looloo am finalement génn.
Looloo am de. Dama ko ne yow de dañ laa suulal benn gàllaaj ci biir kër gi, te boo génnul du baax ci yow. Gàllaaj gi moom dem rek, dem na. Dem na. Sàcc gi itam bëccëg ma ma ca am fii moo tax sama doom tere ma ko. Kër gi fees dell, ma feeñal ko fang.
Gis nañ waa joo xam ne da lay fréquenté comme kuskondro.
Waaw.
Foo nekk ma nga fa, moto la yor. Waa ji comme kuskondro, comme luke.
Lu gàtt la.
Lu gàtt la, waaw, waa ji comme kuskondro. Mais lan nga mës a dajal sa kër ci loo xam ne jàpp nga ni lii ci ñi ngay seetal wala ci ñi ngay faj, kii mu leer na la kii du nit, ndax mës na am? Mu leer na la kii nekkul nit.
Jinne.
Laa ilaha illallah.
Jinne ñëw na ci man, jinne ñëw na ci man de, diggu njolloor la ñëw, sañ sa ba jekk, jigéen la. Bi mu ñëwee, sama rakk bi gaañ dafa daw dugg ci néeg ba ak sama doom bi sëy, ne ma yow da am nga tey soxla. Man ah, ma baax na, benn problème. Ñu dugg di ma fekk ci biir néeg bi, ngelaw lu bari la ma fekk see. Toog naa ay fan sama bët yi di metti. Bi mu ñëwee itam jàmm laa ko may, ndaxte ñooñu kenn du leen jànni. Am na maa moom jàmm, toog naa recevoir ko, seetal naa ko. Benn wax nag waxu ko man. Su ma ko nee nii rek mu toog di ma xool rek, su dee xëppeet bëtam yi muy naaj, toog di ma xool rek ba ma pare. Benn wax daal la wax ak man, amul keneen kuy seet fii. Ma ne ko axakay, xam naa boobu mi ngi bëgg a dem te bëggumaa def dara. Ma ne ko axakay, nañ dem. Ma àndaat ak moom ba ci mbedd fi may taxawee fi may waxe gisatuma ko.
Laa ilaha illallah.
Waaw. Beneen bi ki des, puus bi guddi la ñëw sama kër, guddi guddi la ñëw sama kër. Sama borom kër na ma diw faama ma naa, mu ne ma ah yow de kii maam awaa ngi nii ci ëtt bi toog. Ma ne ko maa awaa ngi nii tëdd di. Mu ne ma ah kon ne li ma gis nii kon jaaxal na ma. Muy lu gàtt. Ma génn seen ko muy dem. Waaw, dugg ci biir kii bi, biir néeg ba. Ma ne ko lii de kuus la. Ñaari yoon fekk na ma ci sama kër.
Incha Dëgg la.
Ñaari yoon fekk na ma.
Baal leen ñu nag mbokk yi, numéro yi muy affiché ci bas d'écran yi dafa sonn nag, parce que Touba la jógee rek ñu ñëw jël ko. Moo waral sax wax ji xaw a demee ni, mais kon dëgg léeg-léeg nga jéggi ñu naan nit alalu jinne, nit dafa am alalu jinne. Jékki saa yëfi wuusu ko rek, jékki saa yi mu dem. Wala nit nga gis fi ngay àddoo nit ñi mooy lii ngeen di ñaan da ngeen ciy gis lu ne. Parce que léeg-léeg nga gis ko xam day am alalu jinne, yëf yi jékki saa yi di fàdd ay doomam maara day taali wala leen taq ci moom te alal ko lam ko doon laaj loolu la ko jox, moo tax muy fàdd ay njabootam.
Su la laajee al jinne ci boppam, bu la seetsee danga xam li mu bëgg, danga koy xam nga def ko. Parce que bu ñu ñëwee li mu bëgg rek laa ci laa ko topp ba ni dem.
Laa ilaha illallah.
Ci laa ko topp ba ni mu dem, ba ni mu génn kër gi dem. Maa ko gunge ba ni mu dem. May toog di wax ak moom, fu may gëstoo dem na bu yàgg. Xam nga kon defuma dara.
Déedéet.
Xanaa bët yu metti yi ma bàyyee woon, bët yi moom daa toll woon ni lii sama doom bi naa ma loo ciy def, ma am commencé def samay bagage mu tane. Waaw, bi ci topp malis bii nga xam ne mooy feebar bi am léegi, nañ leen ji mu wut ay ñaan ki suñu bopp, te buñ la waxee sarax nga def ko. Ñun ñi nga xam ne dañoo am kàttan, ñu bàyyi reer guddi, Reer guddi baaxul.
Malaise bi.
Lekk dëwlin.
Ok.
Ba noppi tëdd.
Ci malaise bi lay wax, ci malaise bi, waaw.
Ci malaise bii.
Malaise bi temps yi li muy rey dafa bari.
Malaise bii. Man damaa jeexal. Man samay rakk, sama mag yu jigéen di fan yi dee atum ren mi ma métti trop ci man.
Oh.
Waaw, métti trop ci man. Ma sant ko Yàlla nag, ndax suñu borom bu ko neexat man mii sax fi ma toog di du ma fi toog di wax. Ma sant ko Yàlla suñu borom. Waaw. Barki démb la sama rakk dem Touba rek malis rey ko. Sama rakk bu jigéen tamit reer na ba suur rek loolu rey ko. Kon ngeen xam ne malis baaxul. Lañ leen moytu lekk tëdd wala ñuy lekk lu neen.
Surtout borom yaram.
Surtout borom yaram.
Ok.
Waaw. Kooku boo ko gisee danga naan dangay xam ne maak moom dañoo bokk, dañoo nuroo.
D'accord.
Dañoo nuroo.
Ok. Wax dëgg Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Na ko Yàlla yërëm.
Malaise yi ci lay wax. Fan yi malgré que Yàlla yor bakkan, mais li muy yow daf bëri, mais dinañ ñëw ci faj parce que malaise yooyu ngay wax. Macha Allah, yow Yàlla dimbali na la, da ngay faj feebar yu bari. Te ni ngay seetee noonu ngay fajee. Macha Allah, mais danañ ci ñëw nga joxe ci ay tegtal ñu tëj émission bi. Waaye njariñu ay saraxu Fama Sène, parce que nag wax dëgg Yàlla say sarax tamit, moo xam këyit, moo xam sëy bu am problème, moo xam ku feebar, même bu dul sax soxla nit ki, souvent ñi ñëw di xale yi di ñëw sa kër, taalibe yi dañ lay gis tout le temps ngay génn ay sarax, di togg ay laax di ko joxe, di saraxe ay guro, léeg-léeg nga yenu ceeb joxe ko ba mu jeex. Lu tax nga fonk sarax? Da nga ko bëgg sa xol, da nga ko fonk.
Ñoom ñoo ma koy wax. Ma saraxul du baax ci man, du baax ci sama njaboot. Ñoom ñoo ma koy wax, may saraxe. Lu ma am ci sarax la jeex. Wala Yàlla laajal ñi ma dëkkal, lu ma am ci sarax la jeex. Parce que dañ ma naan del saraxe sarax bii, wala boo xëyee na nga def sarax bii. Sama tënn ji nag ku ma ci seetal, su ma la waxee sa sarax, soo ko defee baax na, soo ko deful baax na, waaye soo ko defee di nga gis njariñ la.
Par force.
Par force.
La ilaha illallah.
Balaa ma laa defal lenn, dama laa seetal wax la say sarax. Ma la waxee say sarax di nga gis njariñ la de. Ñu ngi fi nag, jarut may rappeler li may liggéey li may def.
Déedéet, déedéet.
Parce que ku dem ci samay vidéo dellu ginnaaw, di nga xam li may liggéey, di nga xam njariñ li, di nga xam li may def.
D'accord, da nga ko fonk.
Ma di ko sant Yàlla nag.
D'accord, mais léeg-léeg nga dégg ñu ne la am na sarax yoo xam ne nit da koy def mu tëj ko, tëj wërsëgu nit ki.
Waaw, boo ko seetoo ko. Nit boo ko seetalul, waxoo ko saraxam, da ngay xam kii.
Jig saa na ko génn léegi lii mu def ko tëj.
Da ngay xam keppaaram. Xam nga keppaar. Keppaaru nit dafa am, naaju nit am, mooy safara sa rek. Nga digal nit ki lii, defal lii, mu dem ca safara sa rek, di jéjjéri rek, léppam di tàng. Nga digal ko sarax bu baax, mu nekk ci biir kër gi di ko lekk. Sarax bu baax dalay day wàcce yiw ci sa yaram.
Sarax.
Sarax moo gën sax dem di ñaandu ko sëriñ. Bu la ko waxee def ko.
Di sangu rek.
Sarax dafa baax. Man damay tëdd ba guddi ñu ne ma soo jógee na nga def sarax sàngam. Damay xëy suba teel sangu, jàpp, julli, jóg dem, maa ko wutal sama bopp, duma xaar kenn. Mën naa ko ba sama gaasu bopp laa am, gaas boo xam ne bi pour sarax rek, togg sarax rek. Waaw, damay saraxe.
Oh, ak
ndax sarax bi soo ko deful mu ne dina aay yow, aay ki sa njaboot.
Wallahi azim, li may seede mooy nit ku fonk sarax la, xulul xaq walan kaana mu nit wax waxal dëgg te Yàlla tax, mais nit ku fonk sarax mooy wax nii.
May saraxa de.
Wallahi Tout le temps day togg ay sarax
may saraxa de. sarax moom xaaruma ci kenn, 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 xaaruma ci kenn.
lu Bari réew mi, histoire yi xew ci réew mi, xew-xew yi jamono yi, lu bari.
Lépp jinne yi, jinne yi itam ci lañu de, amatuñ fuñ dëkk te duñu saraxe.
D'accord, bëri na
ah fooy saraxe dalay daw. Jinne fooy saraxee rek di sarax rek, mu xam ne sarax bi kii mi ngi ci sarax, fonk na sarax, fonk na julleem, fonk na ay birdam, dalay daw.
Da lay abal.
Mais koo xam ne ki yow doo saraxe, doo defar ci sa yaram lenn, foo toll yaa ngi ne di ji ci biir vidéo kii.
Toog rek.
Toog rek, mu di la wut si rek, di la yàqal, di la dogale.
Da lay tëj.
Da lay tëj.
Allahu akbar.
Am na loo xam ne boo ko defantee ci sa oto, oto booba dina màggat ak yow ba nga jëndaat beneen oto.
Man kay li tax may dëggal sa wax, gis naa ab ñaankat bu doon ñaan daaw, ren dafa jënd ay yére dem Dubaay di jënd ay yére, nekk commerçant, bàyyi ñaan la. Kon da doon naxee, lam doon wax dara newul ci moom.
Moom ñaan noonu de, ñaan ci bopp la, ñaan ci xam-xam la, ñaan ci luñ la bàyyee la, ñaan ci loo xam la. Man de lii su ma ci xamutoon dara ba tey bàyyi naa ko. Xam naa samay doom duñ ko def, guddi du ma nelaw. Léeg-léeg damay sonn.
Xanaa ku demul kaba mu naan xamoo ci dara.
Waaw, léeg-léeg damay Léeg-léeg damay sonn.
Juróom-ñetti guy yi mooy lan? Ndeysaan, da ngay sonn. Juróom-ñetti guy yi.
Juróom-ñetti guy yi, juróom-ñetti guy yi suñu maama ko fa bàyyi woon. Kaba sama kër yaay la. Man ñaara ma séq, ñaari tuura ma séq, Kaba ak Bawal.
Ak Bawal.
Waaw.
D'accord.
Barjaak sama kër maam la, Kaba sama kër yaay. Ñaar yëpp laa yor nag, ñaar yëpp.
Waaw, ma nekk pitaaw yoo xam ne mi ngi ci biir, sama yaay ma ko joxoon, ci ay tuuram la ko jële, jox ma ko juróom-ñetti petaaw, waaw.
D'accord. Koo xam ni day jikk saa yi rek di mer te kenn du ko def dara. Damay ñëw nag ci wàllu rab parce que boroomi tuur nga, ndax ànd nañoo ak yow dem ba Kaba, wax dëgg Yàlla ngay def ay tuur, dox lu bari di wër guy gi. Bi nga demee ba yegg si ci guy gi, dañ laa gis dangaa yennoo ko li nga yoroon di wis, di wër, di wër guy gi, di sotti ay soow, di wër. Mujj gi ñu commencé gis ay bëy yu daw di ñëw. Ka ca nekkul moom du ma dinaa ko nettali fii. Loos la amee. Bi mu xëyee rek na ko nangam ak nangam ca la dañ laa mere.
Wallaay wallaay, Sonn na def.
Waaye bu ñu Gisee nga dem ba foofu di wër guy gi di sotti ay soow, moo tax ma laaj la ci li ma la laaj léegi ci wàllu rab, koo xam ni day jékki saa yi rek di mer, di xuloo, moo jëkkëram du nekk ci jàmm par guddi, coowal guddi, foo leen fekk ña ngay coow di mer, te buñ gëjee gisante namante.
ba daw ñëw ci man.
Loolu rab la wala lan, liggéey buñ leen def la?
Mi nga xam ne nag bu ngeen gisante wut yéen ñaar namante.
Waaw.
Te bu ngeen gisee songo, loolu moom liggéey la.
Allahu akbar, dëddale.
Dëddale la. Dëddale moom mooy def boo gisee sa morom ku nekk di bëgg a rey sa bopp, loolu mooy dëddale. Mais bu dee wàllu rab bi la, rab da ngay tëdd sa jëkkër, sa jabar ba bët set sax doo ko laal, du la laal. Boo sëyee ak moom mu tuuraat ko, doom moom nga dinga ko yéex a am. Loolu mooy rab.
Doom di nga ko yéex a am.
Di nga ko yéex a am.
Ak a bëri turandoo.
Waaw, di nga yéex a am doom parce que soo sëyee ak moom ba pare mu tuuraat ko.
Waaw. Gaaw a mer.
Gaaw a mer gi ba tey ci àndandoo bi la rek, waaye dëddale bi moom dalay def loo xam ne lii boo gisee sa jabar, boo ko gëjee gis namm ko, mais soo ko gisee rek histoire bi commencé waat. Loolu mooy dëddale.
Te lu bëri dañ koy jiiñ rab yi.
Te lu bari dañ koy jiiñ rab yi. Dëddale baaxul. Ah, yow nañ ci Yàlla musal.
Place su dëddale, maanaam place su liggéey sëñ Saliou, ñu jiiñ ko rab ne rab a koy def, te alors que dëddale la.
Man am na koo xam ne bi mu ñëwee fii ci man.
Waaw.
Ak jabar gi yàggul dara, ñu di ko xeex. Aaw baa nga ci biir kër ga ànd ak ay njëkkeem, ñu di ko xeex. Ñu def ko loo xam ne lii waa gi su ñëwee ci kër gi rek xol bi mën nañ koy daggate. Mu ñëw fii ci man, ma ne ko yow liñ la def mi ngi ci sa ànd ba ma ànd. Ma ne ko waaw waaw, mi ngi ci sa ànd boobu de. Ah, sa jabar ji xale la. Mu ne ma xale la. Ma ne ko ma nga ñu suul ci ànd ba. Heure boo xamee ne ngoon jot na, mu boyal cuuraay ba sotti ko rek, seen histoire commencé. Boo demee xool ko.
La ilaha illallah.
Dëddale danañ koy def ci ànd, danañ koy def ci fi ñuy taale di suul mat.
Te ci biir ànd bii nekk ci biir néeg ba lañ ko def.
Àndam lañ ko lalal te yëgu ko. Xale la ki mu takkoon, xale la. Ñu ci biir ànd bi lañ def téere bi te yëgu ci dara. Heure boo xamee ne xale bi ngoon bi jot na rek, ndeysaan, mu solu ba defaru ba taal cuuraayam rek ba def xale yi rek, dëddale ba commencé na.
Wala yaay, léeg-léeg nga dégg nit takk jabar di sëy si, ñu ne waaye juróom wala kenn takk leen lii ci buntu néeg bi, am takkal ko ko fii rek, loolu da leen ni aar, fekk musiba la.
Musibaam naaru laay.
Laa ilaha.
Man sama doom ba mu sëy naa ko ku la jox ba sa loxo yi sax bañ naa ko ba solo laxas ko ci sa biir kii bi. Ku la na am sexal ne ko sexuma, ku la na am téyel ne ko téyewuma. Lu lay defal rek defal naa la ko ba pare.
Foofu la yëfi di commencé.
Waaw, fa lay commencé.
Laa ilaha illallah.
Fa lay commencé. Ah, sa jabar buy wàcc bul sol yére, ndaxte boo solee yére da ngay neex a takk xale. Danga war a sol sa dara rek kese wala simis boo xam ne bii day wàcc. Waaw, nga xam ne doo sol tubéy. Ba xa siit bi wàcc ba ñu raamee ko ba mu pare, boobaa moom fekk na yëpp jeex na. Moom bi ñuy dem ci jàkka ja ñooyam ak buy sëy si yëpp bul sol tubéy.
Bul sol tubéy.
Boo koy sol rek mun la takkee rek xale rek jàpp la.
D'accord, aywa, ma ndeysaan, mu nekk ajaratu Fama Sène, numéro yi mooy affiché ci bas d'écran bi. Wax dëgg Yàlla, li ñuy faj bari na. Tey dañ bëggoon waxtaan ak moom sax ci wàllu faj, mais yow mi koy seetaan, yaa xam feebar boo mënti am, yaa xam problème mu couple boo mënti am, mun nga koo woo. Lu ci bari Yàlla may na ko ko daal. Yàlla nag du matale lépp, mais am na lu bari lu nekk ci moom loo xam ni mën nañ ko seede ci moom, xam ni Yàlla defal na ko ko. Dafa sonn nag ndax Touba lay soog a jógee. Yéen ñëpp gis ngeen li xew ci réseau, ku ne xam ne ni màggal gi moom taalibe sëñ Fallou la. Waaye bala ñuy tàggoo, dañuy ñëw nag ci question bu am solo, wax dëgg Yàlla, parce que sànq ñu ngi ci doon waxtaan, mooy nit a ngi faj te mënu ko, moo waral ñu xam ñu jàpp ni ñëpp kenn mënu ko ci xale yi. Waxuma yéen, macha Allah, je touche du bois, bari nga ay turandoo, bari na ñu faj ñoo ba ñu bari ñoo xam ni tey bu ñu amee këyit Yàlla ak yow la. Mais man ki nga xam ni moom mi ngi faj ci ndaw ñi, mu leer na la kii mënul faj, dafa mel ni loolu moo lâché wu léegi xale yi fi ñu bëgg a jaarale ñaanuk sëriñ. Xale yi ban part ba yéen, ban part de responsable ngeen wala wax rek ngeen mën?
Man de yow Ahmed, li may liggéey nii, ñaan ma ci Yàlla lekk dërëm boo xam ne bii defaluma boromam li man li ma man.
Xale yi tax may wax.
Waa tax dama lay wax rek, dama ne ci ñun mag ñi. Gis nga boo xoolee sa saraayu bàmmeel, di ngay def say sarax, di nga fonk sa liggéey. Ndax lii fi lañ koy bàyyi. Lii fi lañ koy bàyyi. Defal li nga man, waxal li nga man.
Ñi nga ñu tëdd ñàkk ñu fayda, te ñu fi toog am fulla ak fayda bàyyiwuñu fi. Te dee xamoo fu muy ñëwee, day bette.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kon nañ ciy def lu leer naa ñu di ko ci wax. Ku fab alalu jàmbur ba pare ba tukku na ko mën naa laa defal nangam te mënoo ko dem defal ko guy ga daqaar gi jox ko, kooku moom yomal xayaam di nga sonn.
Allahu akbar.
Nga sonn de. Man nag lépp lu ma ne lii dama la koy defal, dama koy def, dama koy def. Boo weddee nga laaj sama jabaru càmmi te nit day ñëw fi jox ma xaalis bare bari na ma nangam ak nangam laa bëgg, ma ne ko loolu
Ma ne ko mënuma ko. Allahu akbar. Oh.
De moom may aw ma mënuma ko.
Chatatatatata.
Su doon looloo ba nëgëni am naa lu dul jeex ci àddina.
Wallahi azim.
Waaye nag nañu xoolaal sóoraale ñetti fani bàmmeel yi.
La ilaha illallah.
Nañu sóoraale ñetti fani bàmmeel yi. Dee dafa garaaw de.
Allahu akbar.
Dee dafa garaaw de. Na leen sóoraale ñetti fani bàmmeel yi. Defal li nga man, wax li nga man.
Te li ngay faral di wax, dañ lay faral di dégg nga naan faj ak seet du benn. Nit mën ngaa mën seet te doo mën faj.
Waaw kay, am na ñoo xam ne ñi mën nañoo seet waaye mënuñoo faj.
Luñ la wax ci seet du dañ, mais mënuñu faj.
Mënuñoo faj.
Ok.
Man nag maa ngi sant Yàlla, di sant sama ñaari waajur.
Waaw.
Ndax sama liggéey bi may liggéey, ñi nga xam ne ñoom laa am ñi bitim réew ak fépp fu ñu mënti toll, sant nañ ma bu baax, dañ may woo di ma sant.
Waaw. Alhamdulilah, alhamdulilah.
Li may def, li ma leen di defal, gis nañ ci seen bopp.
Non, macha Allah, je touche du bois, Sëñ Saliou. Résultat yi dafa bari ci àdduna Fama Sène. Da ngay gis ñoo xam ni, xam nga, gis bëgg Yàllaa koy def. 2020 wala Coupe d'Afrique bi rek, macha Allah, par mars par mars la doon génn ay sarax ba ni coupe bi ñëwee. Te musul taxaw ci télé ni mana. Bëri na nag ñu doon ñaan te Yàlla rek tax. Waaye mun naa wax ni ci turu Medina TV wala seen buzz, ñu bëri xamoon nañu ne liggéey na lu bëri ci Coupe d'Afrique bi. Te musu koo ndamoo. Mais résultat yi mu am dafa bari. Tey bu ñu doon wane ay résultat ci wàllu téléphone am, semaine prochaine nag dina ñëw ci wàllu doom, parce que tey xajul ci émission bi. Mais libération Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla, élection nar a am te Ousmane Sonko nar ta bokk, loolu musiba la. Te yaa ngi ci yàgg nga cee wax ba léegi mi ngi ci kaso bi, grève de la faim ba arrêté na ko ngir ndigalu ku baax ki nga doon wax.
Non.
Muy sëñ Mountakha. Mais ku la xam-xam la ak Ousmane Sonko, da nga ko bëgg ba booy wax ci moom sax, non, wax ji doo ci sori noonu. Mais affaire baa ngi bëgg a metti.
Ousmane Sonko su ma yoboo man a sax man moom ma feebar, parce que sëñ Fallou Mbacké, Ousmane Sonko day sama doom, ma bëgg ko lool ci sama xol bii. Te nag Yàlla dina ko defal xéewal.
Oh.
Nañ leen toog rek, dina dugg de.
Ay waay, lii métti na waay.
Mooy toog ca pale ba de. Metti na nag torop, xare la. Bu xoolee ci sëñ Tuubaa fi mu jaar fépp soog a am lee.
Sëñ Moustapha Sy.
Sëñ Moustapha Sy fi mu jaar fépp soog a am lee.
Wallahi wallahi.
Nañ xool rek lépp lu waay di jàpp muy loo xam ne lii rek ndama nga ca rek. Am na fu mu mettee, am na fu mu mettee.
La ilaha illallah.
Waaye Yàlla baax na, yàlla na ko Yàlla yëkkati, may tëral kenn andi ko ci njabootam, kàttanu suñu borom ñi ñëpp fekke.
Pexe yëpp finalement kenn xalaatul woon ñu téye ko ak xeex bi dee yi fi am.
Waaw, parce que ndëgg sërëx yi bari na, gisoo luñ ko dara, ñu ne taxaw leen nag ñu téye ko. Waaw, Ousmane Sonko nag dañ ko xamoon, dañ ko xamoon, dañ ko teg ci suuf. Nit kese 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 dina tëdd lu dal ni Ousmane Sonko tëdd te lekkul naanu. Dinaa seet loolu.
Laa ilaha.
Nit kese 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 dina tëdd li Ousmane Sonko tëdd te palaasam bi te lekkul naanu di dund.
Ay xale yu ndaw yu am 4 ans, 5 ans sax dañuy tudd turam di ko tudd. Daf mel ni Yàlla.
Ousmane Sonko, yal na ko Yàlla delloo siwaat ci njabootam te day toog kàttanu suñu borom.
Ah.
Man leen dem.
Oh, dina mës dina toog.
Fakastal yi bari na, lu bari gisuñu ko ci.
Te dañu gis ku mel ni Fama, bala ngay ñaan tàggoo, fi nga taxaw ba léegi jugo fi, même entre sorties yi nga def yëpp, fi nga taxaw ba léegi ci président Ousmane Sonko jugoo fa.
Dama fa jóg de.
Parce que gis nga li ko Yàlla defal.
Waaw, gis naa ko ba noppi te sama doom la, te li ma la wax ni moo am ci moom. Dëgg sarax yi ñu ko saraxal lépp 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 benn amu ci. Abis azam na dina leen ko jàpp.
Ay pexe politique rek.
Ah, léegi nag fa mu tëdd ñoom xamuñ Ousmane Sonko. Bu ñu xamoon Ousmane Sonko dinañ ko bàyyi, dina toog de.
Jërëjëf. Lan ngay ñaanal waa réew mi? Ñu ñaan Yàlla ñun ñaan def jàmm.
Réew mi dina sedd guy. Démb rek ci guddi rek def naa saraxe, ndax affaire yi metti na fi na trop. Démb def naa saraxe.
Kuskondorong lan la? Kuskondorong.
Kondrong.
Kus kondrong.
Am na benn kus kondrong booy àndal.
Sama kus kondrong boobu de di nga ko fa bàyyi parce que lu ma am moo ma ko may.
Kus kondrong.
Sama kus kondrong bi de heure boo ñëwee
Bu yéegee ci moto bi, tànk yi day lang.
Moo ma ci neex, ma màcc rek.
Aywa, jërëjëf. Réew mi, yàlla na fi yàlla def jàmm. Mu nekkoon ajaratu Fama Sène. Dafa sonn nag, wax dëgg yàlla, ndax lu bari sax daan na gën a waxtaan ci lii ci xam-xam, mais Touba la jógee léegi, dafa yegg si rek ñu song ko, ndax am na yu bari yoo xam ne mi ngi ci moom. Mais semaine prochaine da ngeen ko xaar nag ci jigéen ñi taxaw ñi. Semaine prochaine jigéen ñi taxaw ñi rek ci la ñuy waxtaane ci wàllu rab ak lan mooy waral jigéen ñi mënuñoo jël ëmb ak ndox yi oyof yi. Et puis it nekk ci sëy di mooy romb sa jëkkër di dem ci yeneen lal, foofu doo fa gaaw a jël ëmb.
Musiba la.
Musiba la. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.